Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Maaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois, lépp li nga xamante ni xew na rek, ñun dañuy dem ba foofu dikkal leen ko fii ci Feeling Dakar. Alors tey ñu ngi fii Grand Mbao, mu nekkoon li nga xamante ne lu metti, lu tiis li nga xam ne xew na fi, mooy benn place bi nga xamante ni quincaillerie. Waa ji moom jot nañ dégg ci ay xibaar nekk fi, moom mi ngi ba fi nga xamante ni mooy Casamance, dafa julli ji woon, mais ginnaaw bu mu jullee ci ginnaawam ci lañ taal place am bi. Gis nga gars yi ni ñu ni nga xamante ni noonu nañ ci wax. Alors nee nañ waa ji bi mooy quatre fois mu koy tenté. Kon yaakaar naa ni gisoo place bi ni la ko lakkee. Duñ defee lu dul ma ànd ak Aline dugg ci biir laaj ñi nga xamante ni ñoo fi nekk moom ak ñi nga xamante ni ñooy liggéeyee naka lañ dundee fee bi, incha Allah.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar bu baax, di leen fay.
Alors ñu ñëw fii gis fii quincaillerie bi nga xamante ne dañ koo lakk ba mu jeex tàkk. Yow nga dend ak nga xamante ni mooy borom quincaillerie bi, lan nga ñu mën a wax ci fee bi ak nu mu demee?
Ah, man de wax dëgg Yàlla, dama tëdd ba ay 4 heures yooyu rek, boutique bi oo ma ne ma ñi ngi oo sa borom kër ba sonn, mënuñu koo jot. Ma ne ko lu xew ba jàmm? Mu ni boutique Ahmed bi de dafa lakk ba jeex tàq, te yéen seen boutique moo ngi saxaar, xamuñu si la wala déet. Ma ne amun ma waa si laa ko yeewee, ñun ñëpp ñu ñëw, ñu gis tàq-tàq ba mu metti loolu sax. Dëgg Yàlla jaaxal ñu, jàpp ñu, metti ñu torop torop torop. Démb kenn xamul looy def. Man toute la journée nekkuma, vraiment dama am lu ma metti, parce que kii nii moom boutique bi nit ku baax la. Man xaw ma ci moom lu dul baax, wax dëgg Yàlla, baax, yaatu, bëgg ñëpp. Fii nii day yendoo attaaya ba guddi, yendoo jënd ndox teg nit ñi di naan ba guddi. Loolu rek laa xam si moom. Xam naa ki def lii moom, ñu ngi ñaan si Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla nit. Te lii buñ ci teelul woon a jug fay ka, kon instant bii fii yëpp a yàqu, parce que man sama boutique xaw ma woon ni sax am na lu ci tàkk. Kaas laa doon jaay rek, gis fissure bi, ndaxte kaas yi commencé woon na ruy. Fii yëpp dafa yàqu. Gis nga sama bunt bi naka la mel nii yëpp. Naa musiba du yem si bopp borom, dafa jugoon pour yàqal ko, mais ñëpp la naroon yàqal. Mais nag ñi ngi ñaan si Yàlla suñu borom, ki def lii Yàlla na ko Yàlla niit.
Mais affaire bi nan la tàkkee bi nga ci li nga jot a dégg, ni ngi dégg ne day am dañ cee këpp essence taal ko yooyu noonu?
Waaw, parce que man bi ma ñëwee dama gis tàkk-tàkk rek. Après laa laaj ki fi borom dafa demoon tabax si, ki mu fi bàyyi laa ko laaj ne ko: "Mamadou, naka la demee?" Mun ma comme taal bu njëkk ba rek, parce que dans 15 jours si ginnaaw noonu rek taal nañ ko.
Nañ ko fi tànte.
Kon nañ ko fee tànte. Tey nag dafa réussir, parce que man maa ñëw ay 7 heures, ma ne ko: "Mouhamed, tey da nga teel a tijji, lu xew?" Mu daan ne ma: "Man de soxna, benn borom saret moo ma one dañ jom taal sa boutique." Mu wan ma ko, mun ma instant bi bu du nekkul woon ndox bi ma tegoon si bunt bi, kon boutique bi day tàkk. Man ka jug jot na, segam lii am na moom, jug jot na. Bi ma ñëwaatee tamit dama laajtewaat, ma ne ko nan lañ defar ba taal ko? Mu ni benn caoutchouc lañ jël, genre paan, sotti si essence ak ñu taal ko ni muy ruyee noonu, ne ñu puus dugal ko si bunt bi. Mais man fekkee ma bi ñuy taal vraiment, mais moom loolu la ma expliqué. Mu doy waata, man gëm naa ko, parce que bu njëkk ba dama see teg sama bët. Bi ma ñëwee ñu wan ma ba keesu pont yi dafa tàq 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 ba booloo. Man teg naa sama bët, bunt bi tàq ñuul kuk. Moo tax biñ ñee ma nit a ko def, ma gëm ko. Mais nit ki ko def, nit kooku, Yàlla na ko Yàlla weer.
Alors aussi, comme ni nga ko waxee ne benn paan lañ taal, mais est-ce que mën nañoo xam paan bi fan la, nan la def ba dugg ci biir place yi bañ mun ko fee taal boobu affaire yi jàpp?
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla man xaw ma daal, parce que suñu porte yi ñun ñëpp ñoo yem porte, da ngay yëkkati nii rek mu ubbeeku. Tey jii man su ma jëloon benn biteel taal ko, kaw su la day siit nii. Su ma neexoon ma jël sama bant puus, day dugg si biir, day tàkk. Kon nag niñ ma expliqué, man gëm naa ne loolu moo ko taal, te loolu nit a ko def.
Dégg naa tamit bi mooy quatrième fois mu ko doon tenté.
Waaw, man mi dégg naa ñu ne bi mooy quatrième fois, mais troisième fois bi moom réussirul woon. Man teg naa ci bët.
Ñu ngi lay jaajëfal, xale bi xam naa mooy xaw a yàqu.
Moom la.
Góor gi, ñu ngi leen di la ziar.
Ñu ngi lay fay, di leen delloo ziar bu baax, di rafetlu seen teewaay, ndaxte àdduna moom nii la. Doomu aadama bu nekkee ci ay tolof tolof dafay laaj ay ndimbal, muy ku ko soutenir ci yu bëri. Su ñu leen gisee nag ngeen ñëw di def liggéey, seen liggéey la certes, Mais di ngeen ñuy dimbali, ndaxte lii la ñuy wax jébaane, dina am ñoo xam ni dinañ ko yëg, te bu lii amul woon, amaan na ñoom duñu ko yëg. Donc bu ñu leen gisee fii, dañ leen di santaat bu baax ci liñ leen santoon.
Jërëjëf papa, ginnaaw bi ñu la mosoo li nga xamante ni xew na fii, lakk ngay yow nga nekk fii, comme ni nga ko waxee, daan nekk ndog waa ji. Alors tey la nga ñu mën a expliquer ci fee bi?
Bon, li naqar la, tiis la. Ki moom béréb bi suma rakk la, ndaxte nit boo leen nekkee lu mat 8 at du 2 at. Bi mu jógee fa mu njëkkoon nekk ba ñëw fii, ba boobu ba léegi nous on est ensemble, nekk fii ak moom. Mu nekk nitu jàmm, ñëpp di ko fekk si ba fii. Daanaka mu nekk daara. Soo fi ñëwoon weeru koor, heure ndogu, di nga fekk minimum une quinzaine de personnes yu fi ndogu see, te ñoo ñëpp am nañu moyen pour ndogu seen kër, am nañu kër, am nañu lépp, mais jàmm ji ñu am fii peut-être moo leen fii téye, et loolu moo leen fi doon indi. Kon donc soo gisee loolu, nga xam ni borom nitu jàmm la. Xamee wuñu ko lenn lu dul foo ree, waxtaan, kenn ku nekk wax sa morom lu neex, lu woyof, ku nekk dem sa yoon. Waaye nag lii moom dafa nekk loo xam ne daf ñu bett, moo di ci am-am bi moo ñu bett, mais pexe bi bettuñu, parce que 2 semaines avant Tabaski bi tenté woon nañ ko, ils l'ont pas réussi. Ñu ñëwaat, xam nga Yàlla moom ay mbiram, ñu tenté cette fois-ci, mu réussir. Mais nit moom bu dem fekkee ni dafa dem ba amatul xel, dafay mujj nekk bàyyi ma, te am na pexe yoo xam ni ku koy def ku ne amatoo xel, te nit su amul xel, amul xol, mu bàyyi ma lay doon. Ñooñu tey ñoo def lu ñaaw li.
Aussi tamit dégg nañu ne dañoo taal essence, mu jàpp affaire yi ba mu mujjee.
Bon, en effet, xamuñu essence la ou leneen la, mais en tout cas tentative yu njëkk yëpp bi ñu defee, bi ñu ñëwee daw egsi, gis nañ ni liquide buy tàkk lañ si sotti. L'avant dernière même, gis nañ ni dafa jëloon caoutchouc, benn genre taatu paan, dugal ko si, sotti si lu ko mun a taal, taal ko. Mais comme décidément par chance amoon ku romb fii di dem si guddi, gis muy tàkk, mu ne: "Eh, fii de place su Ahmed la", daal di daw ñëw pour fay ko, woote ñi ñi ñëw jàpp ci, finalement ñu fay ko, voilà.
Est-ce que mën nañoo xam ban heure la exact?
Bon, en effet, parce que ki mu fi bàyyi moom, il a eu l'information vers les coups de 4 heures et quelques, mais daal ñi intervenir ñoom nee nañu affaire bi c'est vers les coups de 3 heures du matin, voilà.
Comme ni nga ko waxee, alors tamit est-ce que mën nañoo xam aussi ki def lii? Dégg nañu ne bii mooy quatrième fois mu koy tenté. Est-ce que loolu mën nga ñu cee andi leeral, comme nee nga fi nga nekk, fi nga daan fréquenté ak waa ji bu nekk sa xarit et tout ça?
Bon, c'est vrai, man tentative yëpp bi ma ñëwee fekk naa ko, mais comme gisuloo ki ko def, mënuloo xam kan moo ko def. Mais au début man dama jàppoon ni c'était du sabotage, mais musumoon xalaat ni nit xelam dina ko pousser ba dugal ko ci dérive yu mel nii, parce que bu mujjee bi avant Tabaski bi, bi ma ñëwee, j'ai dit: "Kii xaw ma qu'est-ce qu'il fait, mais li muy def tenter, li muy tenter ni bu ko réussir dina indi catastrophe", parce que xalaatoon naa ni kër gi yëpp sax day tàkk.
Avant Tabaski bi njëkk na ko fi def.
2 semaines avant Tabaski bi def na ko. 2 semaines avant Tabaski bi def na ko. Donc moo tax man bi ma ñëwee keroog laa loolu laa leen njëkk a wax, man leen kii, ce qu'il est en train de faire, bu ko réussir, ragal naa kër gi dina tàkk. Te heureusement bi nga xam ni fii la yem, parce que mënoon na weesu fii, parce que kër gi mënoon na ko romb di dem.
Alors comme ni nga ko waxee papa, léegi ban message ngay jàllale ci li nga xamante ni insécurité la laa wax mun a waxee, ñoo fekk place jaamu lakk ko ci zéro? Ban message ngay jàllale?
Bon, en tout cas daal dama ni nañu wut jàmm, ndax jàmm ci la lépp xej, parce que su fekkente ni si doomu aadama ñàkk na xel ba egg ci situation yu mel nii, dañuy jàpp ni loxo dem na gémmiñ, parce que kon tiit jot na, ndaxte kenn ku nekk boo jàppee ni nit dina def lii, nit boobu dina rey nit, keneen dina def leneen, dina def leneen, et su boobaa nag dafay daal di jaxasoo, parce que moo lay won ni jàmm jeex na.
Ñu lay jaajëfal papa, kàddu yi rafet na, jërëjëf.
Ñun ñoo leen di dollee jaajëfal, ndaxte yéen ñu joxe jóge seen kër, jóge seen service, dox pour ñëw pour peut-être cueillir des informations, mais pour nous permettre d'exprimer suñu naqar ak suñu tiis. Amuñu lu dul di leen jaajëfal et di leen ñaanal yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Waaw, maa leen di fay. Oui, ça va.
Alors ñu gis li nga xamante ni xew na fii, mu nekk lu metti sa place fi nga daan liggéeyee, tey mu lakk ba mel ni. Alors tey est-ce que mën nañoo dikkalaatal tuuti ci fee bi, naka la demee?
Waaw, lii moom dañuy sant Yàlla rek te xam ne tamit Yàlla ak lu ci waay def, lu ci waay jéem tamit, xam ne suñu borom la neex. Parce que man maa yor caabi ji, kii moom quincaillerie bi sama xarit la. Moom chaque fois buy julli ji man la fiy bàyyi. Waaw, ba Tabaski bi nii bi mu demee, avant Tabaski, 2 semaines avant Tabaski, tenté nañ ko, mais boobu jàllul, boobu moom jàllul. Après benn boy moo ci yem, après ñëw woo tailleur bi ne fii, tailleur bi ñëw am ku mu woo, ñu ñëw fay ko. Bi man samedi si guddi, samedi man maa tijji. Bi ma tëjee ay 4 heures du matin lañ ma woo, 4 heures 24 si lañ ma woo, am ñu ma fëgg ne ma quincaillerie bi mu ngi tàkk. Moment boobu moom xam nga jaxasoo naa ba sama soxna sax moom moo ma jiit fii, mais parce que affaire bi tolloon na foo xam ne nii ñu dénk la benn affaire, xam nga jékki-jékki rek woo la ne la mu ngi tàkk. Yàlla xam na ne damaa taxawoon, mais sama tànk yi dafa damm, ma toog. Mais après bi ma toogee ba ñëwaat si laa jóg ñëw fii, ñëw naa fii ak sans téléphone, sans dara. Ma ñëwee nag xool affaire yi, xam ne lii nii dëgg la. Si laa retourné waat dem gàlle jël sama téléphone, après woo sama waa ji, mais mënuma ko jot. Ba ci suba gi tamit maa ngi koy woo, moom tamit fekk portable am fay na quoi. Mais jour boobu daal affaire bu garaaw quoi, parce que tamit Yàlla def na dëkkandoo yi fii nii xam nga taxaw nañ ci taxawaay, nañ taxaw nañ taxawaay bu rafet. Ñoom ñoo nekkoon di fay di kii, mais dem ba affaire bi ëpp leen doole. Par la suite si la ñu woo sapeur, sapeur ñëw, parce que moment bi mu amee sax woo nañ leen, mais xam nga sapeur fii gars yi moom mooy loolu quoi.
Aussi tamit est-ce que mën nañoo xam carrément affaire bi nan la demee bañ taal ko ak yooyu noonu?
Waaw, non, xam nga loolu moom doo ci mën a sori quoi, mais bii mooy quatrième fois. Première fois bi boobu mënoo am benn suspect parce que yaa ngi xalaat naan courant la wala du courant, comprendre. Mais deuxième fois bi boo ñëwee seetlu da ngay xam ne lii dañ ci sotti essence. Ba troisième fois bi ma lay wax ne 2 semaines avant Tabaski boobu moom biñ ñëwee liñ fekk comme kiiw plastique panne moom lañ dugal ci suuf, teg morceau, sotti essence. Boobu moom dafa leer, boobu dafa leer, da ngay xam ne lii essence lañ sotti teg affaire yi, mais boobu jàllul.
Mais aussi comme dal na leen benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon, est-ce que jotoon ngeen dem ci police porter plainte yooyu noonu xool ba xam?
Waaw, non, loolu def nañ ko, porté nañ plainte parce que yi mu am yëpp sa waay dem na police sax, ñooy ñëw fii def déclaration, xam nga après moom mu dem def plainte am, yooyu yëpp def na ay plainte am contre X. Waaw, ba bii mujjee bii police ñëw na, gendarmerie sax moo ñëw def déclaration. Après man maa waroon dem def ji plainte, mais nee nañ ma comme bii nii nañ xaar moom mu ñëw quoi, comme moom moo moom mu mën a defaat beneen plainte quoi, waaw.
Aussi tamit comme ni nga ko waxee, waa yow la dénk fii nga xëyoor di tëjee ak ubbi. Alors tey moom bi nga jotee ak moom, bu nga ko yëgee naka la ko dikkee?
Waaw, non, moom Yàlla def na ku dal la, ku gëm Yàlla la tamit, te comme tentative yëpp doon na am, kon loolu bu ñëwee du ko bett, du nekk lu ko bett quoi. Peut-être day metti trop ci moom, mais du nekk lu ko bett, comprendre. Mais nekk na ku gëm Yàlla, ku dal, parce que xam nga tamit borom baax la. Ñun ñëpp fii la ñuy toog di naan ataaye parce que fii dëkku fi, mais mel na ni ñi fi dëkk sax moom li mu fi am ñooñu amuñu ko fi. Yàgg na fi, xam nga, nekk fii, te bi mu fi nekkee tamit am na ku mu nekkaloon, mais moment boobu liggéey nañ ba benn moment peut-être moom mu dem ber yëfu boppam, départ à zéro, di liggéey, di liggéey, di liggéey. Foo ko fekk fu mu ñëwee teg na ataaya, gars yi ñëw toog. Fii mooy grand place bi, dañ déplacé wu sax dem fële parce que lii moo tax. Mais heure bi da nga daan fekk paa yi, xam nga mooy loolu daal. Mais daal sant Yàlla rek, comme deful yenn dégâts yi, kenn gaañu si, kenn amu si ak mort amu si, xam nga mënoon na gën a metti parce que si biir fii am na koo xam ne nii moom mu ngi si biir, frère borom kër gi la, moom moo fi nekkoon ak doomam ak jabaram. Moom kooku moom bu ko fekkoon moom wax dëgg Yàlla du génn parce que saxaar si rek moom mën na ko rey. Waaw, di wax autorités yi comme fii tey jii lu mel nii moom dañ ciy woo comme monsieur le maire, xam nga, parce que lii tamit dafa metti.
Parce que nit ku ñëw di liggéey, départ à zéro, amul dara, di jaayante di jaayante ba toll fii, nit jóge fële ñëw taal ko, comprendre? Kon kii war nañ ko mën a jàppale quoi, au moins xam nga, parce que aide sociale yi ñooy fi, gars yi ku am loo ko mën a jàppale tamit. Di ñaan tamit, xam nga, comme wàllu yoon quoi, gars yi leeral ci quoi, def ci ay investigation, xool, xam nga, ñu jéem a xam kan la quoi, parce que lii du fi lu bees quoi, parce que tamit du bii rek quoi. Am na fi des fois nga dégg ñu ne taal nañ fi magasin, du bii rek lañ fi taal, mais bii moom dafa ëpp. Waaw, gars yi jéem si def ay recherche quoi, xool ñi ko def quoi, ñu teg leen ci yoon quoi. Moom loolu laay wax. Waaw, di woo autorités yi, xam nga, waaw.
Jërëjëf, ñun la jaajëfal, kàddu yi rafet na.
Merci waay.
Da ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar, comme ni ñu koy defee à chaque fois, ñëw nañ ba ci biir laaj ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk fii, ñi nga xamante ni ñoo géré woon place bi ak paa yi. Mu nekk lu metti, lu tiis. Di wax tamit jot na aussi tamit ñu xoolaat yenn yi, parce que xale bu ndaw liggéey ba am place am, investir, nga ñëw lakk ko. Comme ni leen koy waxee rek, ñoom nee nañ quatre fois mi ngi ñu koy tenté. Alors di leen jox dig daje ak feneen, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.